Hôpitalu Njaareem bii laa bëgg nga dem dugal fa ay médecin. Hôpitalu Njaareem bii laa bëgg nga dem dugal fa ay sage-femme. Hôpitalu Njaareem bii laa bëgg nga jàngal ma ku jàng docteur nga dugal ko fa. 10 liir yu dugg, juróom-ñett yi dañuy dee. Saalu crèche ya baaxut, vitrine yi ñuy dugal booyee baaxut, seen téléphone yi du jóg seen loxo. Ana yow nga daal di tëral ay nit ñuy souffrir, yow nga yor téléphone di WhatsApp ne waa Njaareem moom bu ñu xëyee ba ràcc, ku dee, ku jàdd fële, ku ñuy waaj a takk, yooyu la ñuy def sa nopp yi ba doo xam looy liggéey. Hôpitalu Njaareem zéro, amul assistant. Yéen ñi dëkk Bambey, dëkk Laañaar, dëkk Mbàkke, dëkk Touba, dëkk Jaxaaw, dëkk Bangaaj, dëkk Ndindi, ku ci sob indi sam néew Njaareem mu sonn, da nga ko wéetoo de. Boo doon jaay ñetti nag, bu dee ñettu village nga jaay ko, jël oto dem Dakar, na la ko principal jaral wala CTO. Lu lay faj newut Njaareem. Man Paate, man maa la ko wax, man nii yorob pikiir. Waaye yow ki ngay faj xanaa ndeyam liggéey nga war a dolli affaire bi mooy bu ñu la dugalee sauvetage bi, lu bëla liñ ci war a def wala lu soon li xaw ma li naan moo lay dooleel waxi kese. Bu ñu ko waree jam sax nii la ñuy def, bitel bi fu ñu lam baax na, bu jugee fee baaxul ñu rooj daal di. Waaw, mais lan la?
Ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare, nga war a jël abonné, bësal ci suuf cloche bi. Laajuma la leneen, abonné ci YouTube bi, abonné ci Facebook bi, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk.